Asalaamaaleykum suñu mbokk journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ñuy déglu di ñu seetaan ci seen i chaîne ak ci seen i plateforme, te mooy le peuple sénégalais. Tout d'abord di leen remercier yéen ñi nga xam ne yéenay journalistes yi, parce que à chaque fois la coalition Yewwi Askan Wi soxla bu leen wooyee da ngeen di bàyyi seen i yitte ñëw, c'est-à-dire que xam ngeen ne combat bi ñu nekk combat populaire la, combat wu askan wi la, te yéen askan wi moo tax ngeen di liggéey, moo tax à chaque fois bu ñu leen wooyee rek dañuy gis ne da ngeen di wuy si. Conférence de point de presse bi nga xamante ne si nag moom la ñu woote tey, lenn moom moo ko waral, moom mooy gis nañ ne Sénégal nekk suñu réew, ñun ñëpp ñu nekk ci ay parti yoo xamante ne si parti yu différent la, bokk coalition Yewwi Askan Wi, mais aussi ñi nga xam ne population sénégalaise bi nga xamante ne saa bu Yewwi wootee dañuy ñëw, ñooñu doon ay population yoo xamante ne si ñoom ñoo dëkke réew mi, am loo xamante ne si waa coalition Yewwi Askan Wi dañu ko jàppoon, te moom mooy dañu waxoon ne dañuy def marche tey jii nii ci après juma bi, te mooy 16h. Ñu gis ne autorité préfectorale bi daf ko annulé. Annulé na ko, teg na ay raison, wax na li nga xamante ne si moom la wax ne looloo tax defuñ fa, nanguwut ñi def marche bi nga xamante ne si moom la ñu waroon def tey. Te marche boobu doonoon marche boo xam ne certes Yewwi Askan Wi moom moo ko woote, waaye population sénégalaise bi yëpp ñoo taxawoon ne dañ ñuy wuy si, dañ ñuy wuy si, parce que gis nañ ne li ñu wax ne loolu la ñuy wax bu ñu ñëwee ca marche boobu moom mooy recul démocratique bi nga xamante ne si moom la Sénégal nekk, prisonniers politiques yi nga xamante ne si dañ leen di jàpp te defuñ waxuñ, te ñu gis ne sax peut-être niñ leen di jàppee c'est plus que de la kidnapping lay doon, plus que ñu leen di arrêté. Yooyu doonoon yoo xamante ne si bu ñu waxoon nañ ne bu ñu ñëwee tey ci marche bi dinañ ci wax, ñu gis ne loolu yëpp tey jii nii mujjut sotti, parce que lan, état bi nga xamante ne si moom moo yor li nga xam ne moom mooy nguur, am na noo xamante ne si doxalee na ko à travers les autorités administratives, te mooy préfet yi nga xamante ne si ñoom ñoo war a délivrer autorisation yooyu. Ci loolu nag ñu ne comme dañoo woote woon askan wi yëpp wax ne dinañ ñu wuy si, li ñuy njëkk a def mooy wax askan wi ne leen ce n'est que partie remise, peut-être aaye nañu ko tey, mais am na loo xamante ne si ñi ngi ci jëm ci semaine yi nga xamante ne si lañ jëm. Buñ ci yeggee dinañ organiser waat loo xamante ne si ñun ñëpp dinañ ci mën a ñëw participer, parce que dëkk bi doon na loo xamante ne si dëkk bu métti la. Recul démocratique bi wax nañ ko am na, la vie est chère, état bi ne nag population yi duñ ko fi jooyee, duñ ko fi waxee. Loolu doon na loo xamante ne si c'est plus que de la dictature, parce que bu ñu amee occasion boo xamante ne si wax nañ ne sañu ñoo génn ci sañu ñoo def leneen, mais am nañu sañ-sañu génn wax li nga xamante ne si moom moo ñu métti. État bi nag lan la ragal ba nanguwul li nga xamante ne si moom la coalition Yewwi Askan Wi jàppoon ne da koy def sur tout le territoire national, tey jii ñu ñëw ne duñu ko def, c'est parce que am na foo xamante ne si ragal am na fa. Ragal googu nag du teene li nga xamante ne si moo ñu war ñu war ko def, dinañ ko def, dinañ ko doxalee. Ci loolu moo tax tey jii nii la coalition Yewwi Askan Wi, plus particulièrement les femmes ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy les jeunes, ñoo woote tey ne dañuy ñëw ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy askan wi nga xamante ne si ñoom ak ñun, ñun ñoo bokk projet, te mooy projet Yewwi Askan Wi. Te buñ leen ci wooyee dañ ciy wuy si, gis nañ ci seen bopp, parce que xam nañ ne dëkk bi métti na méttiwaay boo xamante ne si il est temps ñu apporter ci solution, mais état bi aussi war na di jouer franc jeu, bañ di wax ne man maa yor nguur rek, li ma neex loolu laay def. Ci loolu nag dañuy jox kàddu yi ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci bureau de la jeunesse de Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ne si dañoo nekk ci bureau des femmes de la coalition Yewwi Askan Wi. Ci loolu moo tax ci parole bi dinañ am ki nga xamante ne si moom mooy Bassirou Samb, moom moo nekk le président de la jeunesse de Yewwi Askan Wi, ak ki nga xamante ne si muy ci topp muy Oulimata Guiro, moom mooy la chargée de la communication bu femmes yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk Yewwi Askan Wi. Dinañ jox Mouhamadou Dieng mi nga xamante ne si moom mooy secrétaire général des jeunes de la coalition Yewwi Askan Wi. Suñu si jugee dinañ jox suñu tata Maymouna Dieye mi nga xamante ne si moom mooy présidente d'organisation de la coalition Yewwi Askan Wi, plus précisément des femmes, ak ñu jeexalee ci ki nga xamante ne si moom mooy soxna Ami Collé Niang, nekk la vice-présidente bi nga xamante ne si moom moo yor jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans la coalition Yewwi Askan Wi. Xam naa pour bañ a guddal rek dañuy jox le président de la jeunesse de Yewwi Askan Wi, monsieur Bassirou Samb, mu indi ay kàddoom wax ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy sénégalais, mais plus particulièrement wax ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy la jeunesse du Sénégal, mais aussi la jeunesse de Yewwi Askan Wi.